Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa yow ngeen ci jàmm, barikàlla. Elimaani jëwriñ ju Sénégal Ousmane Sonko ba mu demee Guinée nee na Guinéens yi nekk fii Sénégal nañu xam ne seenum réew la ñu nekk te état bi dina leen sàmm, làq leen fu yàq yeggut. Bañ ko fa laajee nag activiste yi nekk Guinée ni ñuy disparaître, maanaam ni ñuy toggee ba mu yàgg ñu ne mër rek, mu ne problème mu réewu jàmbur wax dëgg Yàlla dama koy bàyyeeg waa réew moomu ñu seere ko. Waaw, ñun Sénégal Woodside moo ñu porté plainte ci bitim réew. Li tax mu porté ñu plainte mooy nee na lempo bi ñu leen di laaj dafa bari lool, dañoo bëgg ñu teqale leen ak état bu Sénégal. Adama Fall borom 70 millions moom nangu na ni moom moo def ñoom mbéje ca Wave, bàyyi nañ ko ak sursis 2 weer. Major Kandji ca Kaolack moom it joxe na wotoom boo xam ne biñ ko xaymaa toll na ci 13 millions de francs CFA, ñu bàyyi ko mu dem moom it. Waaw, nan la tuddati, benn waay daal moo nekkoon tribunal di wootee procureur, Umar la tudd, sant Thiam. Waaw, moom daal boo dikkee danaan la boo bëggee ma may la liberté provisoire, ñu takkal la bracelet électronique, danga may jox 1 million 500. Nee nañ ko taral jàpp. Moustapha Cissé Lo jàpp ne mbayum Sénégal li tax mu taggatémbe demut mooy ñi ñu dénk secteur bi ñoo ko xamut, ñoo ko miinut, ñoo ko maîtrisé wut. Masali di rafetlu loolu taxawaayu président Macky Sall mi nga xam ne yéene moom mooy jiite ONU, nekk secrétaire général bi, ndax amee na xam-xam bi, mate na ko, te it liggéey na lu tax mu war koo mën a doon. Thierno Alassane Sall dal ne diggante mai 2024 ba mai 2025 état bi fi nekk lépp nañ 1694 milliards. Loolu lañ bëgg ñu indil leen ci ay leeral. Ibrahima Lissa Faye, taskatu xibaar ba, bind ab leetar jagleel ko Diomaye ak Sonko, di leen xibaar ci tolof tolof yi këru taskatu xibaar yi am ci Sénégal, luñ cey xaar. Tabaski lañ jëm, tailleur yi tàmbali nañoo fees, xuloo beeg jox ma sama ñaw léegi mu takkar naa si, waaye chauffeur si ñoom tàmbali nañoo yokk paas yi. Ñendoog jàmm.